Ñaar yi dafa baax ci am réew, mooy am réew di demee làkk boppam ak justice boppam. Yaa ngi may dégg bu baax fa may waxee.
Baax.
Am réew di demee ak làkk boppam ak justice boppam.
Dëgg la de.
Justice boppam dañu koy bàyyi muy doxal doxalam, li nekk ci xelam mu koy def ak di ko wax di ko jëfee, ca bàyyi ca ban ko jox ordre. Làkk réewam nag mooy làkk bi nga xam ni mooy làkk réew mi, moom la war a jël di ko doxalee. Loolu sax xëy na dañ ci amaat yeneen débat, mais en tout cas làkk réew mi tam war nañ ko gën a fonk, ndax man damaa jàpp ni bureau yi nga xam ne naan ku jëngul français du fa toog, dana war a def ne ku jëngul wolof doo fa toog. Voilà.
Waaw, maanaam daal réew mi daal ni muy doxee, bu ñu bëggee mu dox développé, ñu jege ma, bu bëggee mu développé, war na noo xoolaat làkk réew mi, làkk bi ñuy bind, xool ni français ya France la ñuy bind.
Tey rek am na benn paa bu ma ci doon waxtaanal.
Chinois ya chinois la ñuy wax, moom la ñuy bind. Arabe saoudi ya doo fa dégg français, arabe, anglais. Ah, waa léegi ñun lan moo tax ñun waaw benn waar.
Ñun dàmbali gëmuñu suñu bopp ñun Sénégalais yi. Te boo xoolee suñu njiit yi ci la tàmbalee. Ñoom tàmbali, xam nga man li ma damay wax fi mu toll nii.
De
Du ñàkk chronique ñëw ci, mooy suñu njiit yi. Lu tax saa bu ñuy def discours di njëkk a wax français? Te ñu xam ne ñoom ay Sénégal lañ di waxal, Sénégalais yooyu boo jëloon téeméer téeméer yëpp dégg nañu wolof.
Olof te kat olof bi dañ ci mus rek de.
Te dañ ci mus rek.
Ñëpp dégg wolof.
Olof bi waxuñ ko, dañ ci mus rek.
Nga xam ne day mujj journaliste yi ñooy mujj di ko traduire en wolof pour wolof yi mën cee jot.
Wolof.
Nga xam ne lu man lu ñaawa ngoog. Yow dem bay def discours ca nga ni yow ki léegi man discours yi sax damay jàpp ne fi mu toll nii tubaab yi ñoom la koy defar par far di discours ba de par defoo ko par wolof. Ay tubaab nga koy defal.
Te li ci gën a metti mooy Sénégal.
Ca yow nga ni Sénégal ca Baye Sall ca wuyu ma ca Sénégal ku dégg français dégg nga wolof.
Ñi ci ëpp jànguñu. Ñi ci ëpp jànguñ. Waaw.
Xam nga lu am mooy dégg wolof bañ a dégg français. Ñaare ku ci dégg wolof dégg nga français bu baax.
Bu baax.
Léegi nag ñu def ay discours yoo xam ne normalement dañoo waroon a ñëw li ci ëpp solo ñu wax ko français, waaye day dem ba nga xam temps bi jeex na, ñu waaw ñu ne waaw ñu gaaw profité daal di koy wax ci wolof, tënk ko ci ay wolof, nga xam ne la amoon njëriñ ci la amoon njëriñ lépp wax nañ ko français. Nga xam ne màggatu paa yi nga xam ne wala ñenn ñi nga xam ne dégguñu français te nekk ay mag yu intellectuel yoo xam ne dañoo war a xam li ñiit réew mi di wax, ndax ñoom ay màggal yoo xam ne suñu borom moo leen fi bàyyi, ñooñu war a xam ci réew mi nga xam nga xaj leen ko.
Dëgg la.
Lu méttee ngoog, barke Serigne Touba, loolu ni ma méttee.
Dëgg la.
Moom
Discours yi def ci wolof ni ma méttee, ak ku jëngul du am yenn poste yi ni ma méttee.
Dëgg la. Dëgg la.
Te ñu ne réew mi réewum wolof la, ay wolof ñoo fi nekk.
Dëgg la.
Daf ma metti ba tey góobu ni Sénégal am na indépendance gi ñuy wax.
ah non, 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 indépendance bi xëy na tur la rek, tur la rek boo xam ne ñu koy bind mais.
Indépendance bi ñuy wax tur la, parce que indépendance boo xam si li ngay li sa xaalis bi ngay jënde moomoo ko. Làkk bi ngay wax làkku jàmbur la. Ba ci yow mi nga xam ne jiite réew mi, li ngay sol defe réew ñu ko ci réew mi. Kooku ban indépendance nga am? Boo demee nga xam ne président boo am na loo xam si kenn du ko wax. Président bala nga kaa doon, gars yi ñoo lay seet tànn la ba tànn la seen bopp, tegal la seen bopp ci kaw. Par force dañ lay fal président. Moyens yi ngay campagne ñoom ñoo la koy jox. Kon boo faloo luñ bëgg rek nga leen defal kese.
Xam nga normalement président sax ci réew mi, ci réewum Sénégal, dañoo waroon a def sax ku déggul wolof doo fi toog, ca bañ ko kal ci ku déggul français wala ku jàng nii nangam nangam. Ñun xam nga ñu intéressant, amal xam-xam mën a wax ak askan wi nga xam ne ñoo la fal. Ah, amal xam-xam mën a wax ak ñun.
Dana war.
Président Sénégal du président France.
Sénégal la de wax de.
Président Sénégal du président Mauritanie ba tax mu war a dégg naar. Président France nekkul président New York ba tax mu war a dégg anglais far force. Président Sénégal la ne dégg wolof far force te bañ a dégg français far force.
Dëgg la.
Soxlawul kuy dégg français wala naa comme journalisme, comme suñu métier mi nga ne léegi boo jëngu doo ci nekk.
Ah, benn waar de.
Ma ne ñun ay tubaab ñu ma ne ñun suñu rajo yi bu ñuy wax ay tubaab la ñuy waxal ñun, te ñun ay wolof la ñuy waxal.
Dëgg la. Dëgg la.
Ah, léegi nag ñu ni nga dem ci ab rajo faaw nga présenté sa CV, xam nga jaar nga école nangam wala def nga formation journalisme.
Presque.
Xam nga formation journalisme nan la ko waroon defee? Ah, nga koy def ci kàllaam ak wolof.
Waaw.
Bu fekkee ne nga bëgg def ci kàllaam ak tubaab.
Ay déontologie yooyu yëpp ñu indil la ko ci wolof.
Saa yi ñun danoo sonn, barke Serigne Touba danoo sonn. Président Macky Sall maa ngi koy ñaan mu xoolaat ci loolu. Ah, discours yi muy def na koy def wolof.
Moom de dégg na dégg moom de dégg na wolof bu lu wér peng moom.
Waaye yow président Macky Sall loolu laa koy ñaan, discours yi na koy def wolof. Boole koog nag réew mi ñin ko jàppee ñu bàyyi ko mooy ku jëngul
Pël sax dégg na ko.
Xam nga loolu baax na, mais danga ko utiliser
daal doo teg foofu, ku jëngul wolof bu mu nekk ci yenn kii leen war a def. Waaye da nga koy xool koo xam ni wolof yi ñoo ko ñor wala wolof yi kon la wax ni ñoom la fi toogal, waaye dem yow bay wax ak moom sax bu waxul wolof doo wax ak moom, français ngay wax ak moom. Ca yow moom man fa teg yow yaa yow mi dégg wolof yow yaa koy fay yow ba noppi nga dikk déggoo français doo wax ak moom, ndax am na seen poste yoo xam ne ku jëngul doo fa toog.
ah.
Loolu daa war a jeex ci réew mi.